Très bien. Alors Thierno, l'actualité est dominée également ci génnuk njiitaluk Pastef les Patriotes, muy Ousmane Sonko, bokk itam coalition Yewwi Askan Wi, ci kaw ba mu ne opposition bi président Macky Sall la ñuy liggéeyal. Yàggul dara ak Sénégal def communiqué génn non seulement démentir loolu waaye ñaawlu kaddu yi ni mel. Naka nga ko jàngatee déjà?
Waaw, kaddu yi dañ ko ñaawlu, mais c'était pas la première fois. C'est, mun naa wax, c'était la troisième fois, mais yeneen yi dafa defoon allusion. Ñu jàppoon nag ne peut-être que langum politique bi am na loo xamante ne xaju fi, ndax moom ba muy ñëw di def partem en 2014, dafa fekkoon opposition am, dafa fekkoon ñu fi nekkoon. Je pense pas que ñooñu wax nañ ne c'est l'opposition de l'opposition, parce que am na kàddu wala am na initiative yu wuute ak ñoom seen initiative. Donc diversité yàgg na fi, te moom dund na diversité ci biir opposition. Donc loolu yaakaaruñu woon mu am taxawaay boobu, waaye bii passé moom dafa leer nañ, parce que wax ay nit ay gor yu set wecc, dañ leen di financer, di leen jox ay parrainage pour ngeen bokk ci élection yi, que Yewwi Wallu rek mooy opposition, ndax ñeneen ñëpp noonu la demee. Loolu dafa doon yabel, dafa doon saaga, dafa doon loo xamante ne nit su la ko waxee deseetu la dara. Xam nga li tax? Parce que yow mii di woote opposition, taxaw ci opposition bi, def sa contrat de législature, am comportement boo am depuis boobu ba léegi, ñëpp xamee la ci éthique, ñëpp xam la ci valeur, ñëpp xam la ci bañ. Nit ñëw taxaw un bon jour ne yow doo waxkatu dëgg, parce que loolu lay signifier, yow traître nga, yow lâche nga, yow tu es un corrompu. Ñoo xam ne waxuñu la, defuñu la, parce que tout simplement am nañ point de vue bu wute ak sa point de vue. Dumal ne sax waxuñu la, deful la, waaye defal nañu sax laa mën a wax, su dee am na nuñ ko mën a waxee, parce que am nañu taxawaay yu am sa wet, bien que defuñu ko woon pour yow. Donc cette méchanceté gratuite, cette tentative d'assassinat politique, parce que am nga aura, nga ne j'en profite, comme ñi may waxal li ma leen wax ñu gëm ko, j'en profite pour suuxal nit ñi, pour tilimal nit ñi, pour gàkkal deru nit ñi. Loolu attitude boobu attitude bu ñaaw la, attitude bu ñu naqarlu la, surtout si ñaari mbir, parce que su doon sax wax dëgg Yàlla argument bi dëgër na sax, mun nañ ko xaw a nangu, parce que nag ku la wax loolu yépp ma la limal, soo ko tontuwul ñaar moo am rek: soit lim lay wax loolu la, wala nga doon ab ragal. Lu mu lay wax nag ñëpp xam nañ ne du loolu, dinaa si ñëw, c'est une évidence. Ragal moom nekkul aar Sénégal. Ñun suñu yaram sax nanguwul di ànd ak ku ragal, parce que ay homme de valeur lañ, ay homme de principe lañ. Donc tontu bi moom waroon na ko xaar moom, waaye su doon argument bi dëgër na. D'abord, premièrement, nan la Sénégal yi mën a imaginer Thierno Alassane Sall nekk ministre, yor lépp luy, parce que ñi fi nekk ñëpp di wax, di langaamu, di tontu, bëgg nañ suba ñu nommé leen ministre. Kenn bëggul ñu nommé ko, dañ koo nommé ba pare mu wane jikkoom ci bañ, préféré bàyyi bi ministre ba ñëw ci terrain bi taxawal askan bi. Nga ne ko kooku il est capable moom, au lieu mu dem jëliwaat poste ministre am, mu dem nekk suqu Macky Sall boo xam ne dafa nekk ci biir opposition bi, ñu koy jox xaalis ci suuf. Mais loolu yëfu yabaate la. Docteur Abdourahmane Diouf bi nekkoon directeur SONES, am possibilité yu bëri, bàyyi liggéeyam un peu partout au monde, di mën a gagner lu ko neex, ñëw Sénégal pour xeex pour ay principe. Nga ne ko non, bàyyi nga lépp ñëw Sénégal pour xeex, waaye da nga koy def ci suuf pour ñu jox la ci suuf xaalis, yow nga nekk dunguru Macky Sall. Thierno Bocoum bi nekkoon président commission comptabilité contrôle mën a garder postam, Nga ne ko non, loolu yëpp dafa def nga ko, waaye fu mu toll nii da ngaa bëgg a nekk dunguru Macky Sall. Cheikh Oumar Sy, bëgguma, c'est-à-dire que dama bëgg mu yàgg.
D'accord.
Parce que bëgguma bañ a citer kii Cheikh Oumar Sy, taxawaayam bu mu am, ñu mën a am lépp ci nguur gi, parce que combat yu am solo ba ci combat autoroute à péage bi, loxo mu ngi fi ba Sénégal mun ci am ay part, ba ñu ko jëlee 1000 francs yóbbu ko 800 millions ci li lu mu loué nit ñi. Mais loolu kooku mënoon am lu ne, ñëw ñu ne ko déedéet, yow dañ laa téléguidé pour nga ñëw jàppale Macky Sall. Théodore Monteil nekk parmi les meilleurs députés, ñu ne ko déedéet, mënoon nga dem ci Benno Bokk Yaakaar ñu placé la fu baax, waaye dañ la wax non, demal ci biir nga kii. Juge dem nekk magistrat, nekk conseil supérieur de la magistrature, démissionné fa, nekk magistrat, démissionné ñaari yoon parce que ay principe am. Ñu ne ko déedéet, da ngaa démissionné loolu yëpp pour dem nekk suxu Macky Sall di ko liggéeyal. Marème Soda Ndiaye, la plus jeune députée de l'Assemblée nationale, def liggéey bu am solo, mënoon dem ñu positionné ko ci Benno Bokk Yaakaar, positionné ko fekk du sax def campagne wala ñu koy jox xaalis en plus, mu ñëw di xeex ci opposition bi. Ñu ne ko non non, yow dañ laa boo jox la ci suuf di la jox la parrainage pour nga bokk rek, pour nga mën a kii. Alors loolu dafa yenuwul maanaam. Fi may daanelee, parce que bëgguma monopoliser.
Bien sûr.
Mooy su doon sax lu ñu jaay dafa ñu ko mës a jaay sax ñu mën a comprendre. Dafa ne Yewwi Wallu, intercoalition Yewwi Wallu, Wallu c'est le PDS. Moom su dee ba mu duggee politique, nit ñi dañu waroon identifier ba mu defee diagnostic pendant des, parce que ñun ba ñuy def politique duggul politique, keneen ak keneen ba muy def politique duggul politique, te nekkul woon mineur. Donc benn moment mu ngi croiser les bras, waaye nañ ko nangul, jàpp ne peut-être sax moment boobu mu ngi réfléchir. Mais ba mu réfléchir ba ne léegi damay dugg, lu mu njëkk identifier Sénégalais yi si loo xamante ne ñëpp mën nañ ànd ak ñoom ba ñu des ci ñoom, mooy ñu muy tagg tey. Parce que PDS doom papa la ak doom, nga ne da ngay fusiller doom ji, papa ji, da ngay fusiller papa ji, doom ji doo ko jël téléphone parce que moom moo jiite système bi, bokk na fi ñuy jiite système bi. Ñooñu tey parce que ànd na ak ñoom, nga ne ñooñu ñoo gën a baax ñeneen ñi fi nekkoon boobu ba léegi
di xeex. Très bien, loolu leer na. Alors.
Su may daanelee nag, nga baal ma rek.
Parce qu'on n'a pas assez de temps.
Mooy boole si ay pratiques yu sew.
Comme yan?
Yu ñàkk fayda, parce que ñëw di jéem a intimider nit ñi, di jël ay sa numéro. Depuis ce matin dañ jël sama numéro dugal ko seen panel yi pour nit ñi di ma woo, di ma saaga wala di ma wax.
Ah oui?
Oui, ay pratiques yoo xamante ne kenn xamul lan la. Si rek xalaat naa ni xalaat yow xalaatal ne nga ne déedéet, du ma ko nangu, parce que ay opposition, waxuma la Yewwi mooy opposition, man maay opposition. Képp ku waroog man kàddu, yow opposition wu opposition nga, parce que man maay opposition. Mais loolu kenn mësu ko dégg ci réew mi, kenn mësul gis ci réew mi, mësul am ci réew mi.
Très bien.
On a toujours eu la diversité dans ce pays-là.
Absolument.